Waa ayca gars yi, tey moom ci Sa Ndiogou laay wax, mais Sa Ndiogou, Sa Ndiogou, Sa Ndiogou, nit du soxor. Sa Ndiogou, Sa Ndiogou, nit du soxor, nit du bon, soxor iña ñeñ ñi. Nañ leen ko déglu ba pare, déglu leen ko. Tey moom duma d'accord ak yow. Ayca.
Naqar li nga xam ne moo leen dal.
Moom waaw, Bougane de, waaw, loolu de lu baax la. Bu fekkente ni bi def nga li nga xamante ni bi moom nga war a def. Parce que defe naa dem nga ne dëkk ba nu mu tudd?
Tëmb Mbay.
Tëmb Mbay. Waaw, ma nga ca Louga. Mu dem fa defal leen lan, lu mu leen defal?
Ay matériel de santé.
Santé beeg yooyu defaraat.
Matériel santé. Waaw, xam nga loolu yëpp tey mbir la yoo xamante ni bi du lu nit mën a ñaawlu. Parce que fekk ñoo xam ne soxla nañ dara nga jàppale leen, loolu lu baax la, lu am solo la. Waaye tamit dafa am tamit yeneen yoo xamante ni bi tamit war nga ci bàyyi xel, Assane. Parce que am na ñoo xamante ni tey bu fekkee ne nee nañ kat créé woon nga fi nangam, loo xamante ni bi nga koy créé, ñoom yow la ñu jox confiance ci li nga xam ni moom nga leen présenté. Ba tax ñu yëkkati Seen alal daal di dugal ci mbir moomu.
seen alal.
Ba tey jii am na.
Xoola Sa Ndiogou, gis nga bi nga waxee lool ba pare, waroo si woon mën a teg dara dara dara. Sa Ndiogou, Sa Ndiogou, yow fu ñu la mës a xoola, damaa bëgg yéen sénégalais yi ngeen laaj Sa Ndiogou kan moo ko mës a jël publicité. Publicité kuñ la jël mu ne kii bët yi bii daa jaar noor, bii jaar sidd, duñ la nangoo jël. Bougane woo la publicité looloo jooni jooni nga publicité, mu yëkkati xaalis teg sa loxo, wàccee la ak P2, moo la wàcce dox, moo tax nga jënd oto. Tey jii su la bàyyi woon foo toll yaa ngi daan jënd karité ñuy dàmp sa tànk yi. Yow Sa Ndiogou, Sa Ndiogou, yow askan bi nga bokk muy comédien yi sax, fii la la Abba woo def la parrain, faale woo Aba, jaaroo fa ngir soxor, iñaan, iña ñeñ ñi. Ba léegi nag Aba romb na la, ñëpp romb nañ la. Léegi de boo woowul Aba def ko parrain, Aba dootu la woo def la parrain. Comme moom dem na fekk ay école mu tabax ko, defal leen lu baax, mais nga ne jooni jooni dafa yoreel nit ñi bor. Ñooñu réglé nañ ko ba banque yi ñoo leen war a fay. Yow Bougane, li mu jëriñ jëriñoo ko, sa ndey jëriñu ko, sa baay jëriñu ko, yow jëriñoo dara ci réew mi lu dul wax. Gis nga wax ji tamit vraiment dama koy nangu, mais du ma nangu nit kuy soxor. Iñaan laa bañ, iñaan. Sa Ndiogou, baal sa iñaan gi, baal Bougane mii, baal Bougane, wàcc ko ngir Yàlla ak yonent bi. Balaa laa wal fajiri di dàq doo am foo jëm. Yow bu dul war fajiri fooy liggéeyee? Sa Ndiogou, saa noxo numéro 2 nga njëkk a présenté. Baalub soxor, baalub soxor.